Salaamaaleykum waa Malika Centre, salaamaaleykum waa Malika. Ñu ngi nuyu responsable yi ñu àndal yépp, nuyu militant yi fi nekk yépp, nuyu góor, nuyu jigéen, nuyu mag, nuyu ndaw. Di wax ni rekk sunu xol dafa sedd, dañu kontaan ci waa Malika, dañu gëm ni waa Malika bëgg nañ changement. Meetingu tey bii tey li mu wane mooy buumu njaam gi dog na. Dama ni buumu njaam gi dog na. Dama ni am na ñu dul nelaw tey. Ñi doon wax naan ku mën na def, dama leen di wax ni leen ka ko mën ak ka koy jéem du benn. Dama ni nit mën nga louer ay chaise, waaye ay nit kenn mënu leen a louer. Ñii fi nekk, ana kun fi fay 1000 francs nga ñëw yëkkati sa loxo? Amul, amul kenn kun fi fay 1000 francs nga ñëw. Ku fi ñëw rek cofee la tax nga ñëw fi, bëgg Malika moo tax nga ñëw fi. Kon yàlla na bu yaakaar tas. Yaakaar bi nu am si Malika, yàlla nu Yàlla may fekkeek tal, Yàlla may ñu wér ak wérle, Yàlla musal ñu si ndog, musal ñu si seytaane, ba li ñu yéene Malika ñu defal ko Malika. Ñun Malika rek la ñu bëgg, Malika rek moo ñu ñor. Malika la ñu bëgg mu mel ni Paris, Malika lañ bëgg mu dàq Almadi, Malika lañ bëgg mu raw si gox yépp, parce que Malika dañu defal lépp. Malika la ñu juddoo, Malika la ñu yaroo, Malika la ñu xam. Kenn mësuñu yar luwaan, fii la ñu xam. Dañu bëgg a njukkal Malika incha Allah. Dama ni ñi bëgg a jiite Malika bari na, mais dama ni ku bëgg a jiite Malika ñu laaj la ndax xam nga tool baay nit nga ni déedéet, xamoo mbatal ga, xamoo xiis ga, xamoo mbatal yendu, xamoo xarum kër. Ah yaa xëyti, kooku xamul Malika. Malika nag dama ni boo ko bëggee jiite da nga koy xam, da ngay xam ruq yi, da ngay xam ruqaat yi, da ngay xam la ñu bëgg. Li si des, ma am mbégte tey, te mbégte bi ma am la ñépp am, ndax fii ñu teew deretu Seydina Limaamu Laay daf fi teew sagal ñu tey, muy Serigne Seyni Thiaw Laay. Ma bëgg ñu ñaanal ko. Serigne Seyni yàlla na gudd fan, Serigne Seyni yàlla na nga fi yàgg. Yow de doxoo si parparloo, doxoo si xàjjale, yaa ngi topp sa tànku maam. Maam Limaamu mi ni woon yaatal leen wana gi, gan ñaa ngi ñëw. Nee woon na également Malika mooy mujj a seddu, mais bu seddoo rek ñëpp xeeb seen cër. Si loolu la waa Malika di dox. Ñun Ablaye Seye dañu gëm ni dëkk bii di Malika dëkku Seydina Limaamu la. Dañu gëm ni suñuy maam dañu wuy si woon woote Seydina Limaamu fii si Malika. Ku xam sunu maam Seydi Anta Gadiaga nga xam ni kenn mënu ko génne si Seydina Limaamu. Kon ñun lépp luy xeex Laayeen bu jàkkaarloog ñun ñu jaamaarloog moom, parce que suñu tarixa maam la. Loolu la ñu gëm te loolu la Malika gëm. Ñun aussi waa gox yu bees dañu am programme boo xam ni dañ si fas yéene liggéey si Ngéjéga, parce que dañu xam ni événement Laayeen bi gën a mag si Sénégal bokk na si Ngéjéga. Bi njiitu moom mooy appel bi, mooy ajibo, Yàlla nañ ko fekkee jàmm. Waaye bi si topp mooy Ngéjéga. Ngéjéga fu mu am Malika. Kon Malika Yàlla dafa def dañu seddu, te wolof dafa am lu mu wax, ku am ku du doo lakk. Man nee naa rien que Ngéjéga rek Malika mun na si doxe suqaliku, budget assuré, Malika mel ni yeneen ville religieuse yi. Loolu sëñ seeni ñu ngi la koy seedeel te dafa bokk suñu programme incha Allah. Kon gars yi, gox yu bees Yàlla daf ñu ko andil muy coalition bu set wecc, ay nit yu set wecc ànd ak coalition boobu. Te hasard amul. Xamul tax ma ne hasard amul. Yàlla dafa def ren ñu andil ñu département bu bees, ñu ni déetawaay ñu andil ñu arrondissement bu bees ak sous-préfet bu bees fii si Malika. Ñu ni déetawaay ñu andil ñu carte d'identité yu bees. Ñu ni déetawaay ñu war a def élection si at mu bees muy deuxième 22. Donc.
Weer wu bees di janvier.
Kon dama ni ñu war a nag andi maire bu bees. Maire bu bees boobu nag ñu war koo teg ci Malika bu bees ak lan doxalin bu bees. Malika bi ñu bëgg day Malika boo xam ni ñépp a ci gis seen bopp, amul xejj, amul seen. Neewuñu ku jigewul nag wi rek doo naan ci meew mi. Ñépp a war a naan ci meew mi, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Dama ni Malika dafa des ginnaaw. Bu njëkk boo jëmee Kër Massar guddee, boo fanaanul doo am oto. Tey Kër Massar mooy sunu Paris, loolu nan ko bañ. Te Malika dafa am lu Kër Massar amul. Xam nga lu tax? Malika day dëkku Serigne Ablaye Thiaw Laye. Serigne Ablaye Thiaw amul kër fenn fu dul Malika. Kon dëkku Serigne Ablaye Thiaw Laye du musa des ginnaaw. Xam nga ñan ñooy des ginnaaw? Ña ko jiite cuune, xamuñu, mënuñu. Boo mënul, xamoo, da ngay wàcc man ku man. Loolu mooy wax ji. Dama ni Malika wàccoo nan ak maire Talla Gadiaga. Xam nga lu tax wàccoo nan ak maire Talla Gadiaga? Dañ ko jox mandat ñetti yoon. Jox nañ ko mandat une première fois, jox nañ ko mandat une deuxième fois, jox na ko mandat une troisième fois. Dégg naa mu ni 20 at yi dasee juum, nan ko may 8 5 at rek mu àggale. Waa ku juum 20 at, nan ngay mën a defare si 5 at? Dama ni dafa doy. Kon li si des mooy le maire na dem, na dem a dem, na dem a dem. Li ñu bëgg mooy au soir du 23 janvier, incha Allah, ñu ni vive gox yu bees. Malika mun a démarrer si ay doxalin yu bees, dëkk bi jëm kanam, jigéen ñi naat, xale yi naat. Xool leen Malika, xool leen Malika. Dëkk yëpp am nañ pavage, dëkk yëpp am nañ assainissement. Malika boo jëloon taxi doo mën a dugg si mbedd yi. Kon dafa jot Malika am pavage, dafa jot Malika am assainissement, dafa jot étudiants yi di am ay bourse, dafa jot femmes yi di am ay financement, dafa jot imam yi di am ay xarit tabaski, dafa jot imam yi di am ay billet Makka, dafa jot église bi di mën a am billet Rome, dafa jot, dafa jot, dafa jot. Kon ma ni Malika yaramu màgget la, foo laal day metti. Kon waa Malika, dama bëgg lii fi nekk mu dakk, te ren nag incha Allah dafa war a dakk. Bu ñu nangu kenn ku nu jënd, bu ñu nangu kenn ku nu ger. Dëgg la nag, seen plan du lenn lu dul diabolisation, ça ne passera pas. Xam nga lu tax? Borom gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Ñun, je crois que bu fekkoon dañuy découragé, bu fekkoon gëmuñu Malika, ba ñu demee élection 2009 amuñu, booba la ñuy toog. Ba ñu demee 2014 amuñu, kon ñu toog. Mais Malika moo ñu ñor, du suñu poos la ñuy tedde, ñoo koy liggéey. Lay jëmale kanam suñu kër ñoo koy liggéey, suñu kër ñoo koy tabax. Ñun dañu fas yéene nekk Baay Faalu Malika, dañ fas yéene jaamu soxla waa Malika, te loolu waa Malika ñoo nu ko war a may. Kon waa Malika, li ñu bëgg si yéen du lenn lu dul seeni carte. Carte mooy fal, carte mooy folli. Dama ne Malika du xilaafa, Malika du royaume, nous sommes dans une république. Carte yi la ñu soxla, jëli leen carte yi. Xale yi amul carte, wax leen seen yaay, wax leen seen baay ni leen gox yu bees moo nar a libéré Malika, dox yu bees moo nar a dog buumu njaam gi. Jàpp leen seen loxo yaay, jàpp seen loxo papa, ñu jëli seen i carte d'identité. Buñ ko jëlee ba pare, war leen leen bulletin bi ni leen nanu voteel gox yu bees. En tout cas daal, ñu ngi nii. Li ñu bëgg rek mooy lu jëmale kanam Malika. Li ñu bëgg rek mooy le développement de Malika. Yàlla na Malika jëm kanam, Yàlla nu Yàlla jàppale, ñu fekke ko ak jàmm, tal ko ak jàmm, gañe ak jàmm. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.